KO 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 KO.
Dafa KO. Dafa KO.
Dafa KO.
Nañ tey ci Sosowo.
Dafa KO.
Nañ tey ci Sosowo.
Dafa KO Mbaye.
Tey leen ci Sosowo.
Mbaye dafa KO.
Tey leen ci.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Nga xamante ni préparé ngeen Boy Jaxaaw mu bëre ak ki nga xamante ni Ousmane Gandigal, daan ko jël bu rëy, ban satisfaction nga am ci combat bi?
Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant suñu borom subhaanahu wa taala, ginnaaw moo nu may ñu waaj ko ci jàmm ak salaam, suñu borom sàng nu sutura ban génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di wax alhamdulilah rabbil alamin.
Fan ngeen jëm fi mu toll?
Waa, ñu ngi ci làmb rek, génn gunu làmb, lu nu làmb boole rek foofu lañ jëm, waaw.
Pare ngeen ci waa Thiès de xanaa?
Waa Thiès moom, jàpp naa ni même bu dul Ousmane Gandigal sax, jëluñu décision woon après di fi bëriwaat, ndax ñun ñi fi nekk war na noo mën a demee noo xamante ne ni ay doomi ndey la ñu war doon ñun ñëpp. Ku fi ñëw ñu booloo jéem la fee génne, waaye sunu xel waratu la nekk ci sunu biir ñun ñi ci daje di bëre, ndax ñooy demlante ay ngénte, di demlante ay dëj, di tuddante ay doom, leneen leneen. Te làmb même budul ñi fi dëkk sax, ñun ñëpp ñuy ax waa ax làmb noonu la ñuy demee. Kon ñu rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo defandoo lépp. Tey boo ñëwee écurie Jaxaaw, da nga fi fekk ñoo xamante ni nii fee la nekk di amante ak ñoom jàmm, amante ak ñoom salaam. Kon xel waratu la may ñun ci waa Thiès ñuy bërante sunu biir.
Est-ce que yaakaaroo di affaire de roi des arènes ñu Thiès moom mooy xaw a indi lëj-lëj bi?
Non, kii dem moom Yàllaa ko xam. Ki war a dem. Affaire roi des arènes du la téye wala ñàkk roi des arènes du la téye. Njiit moom Yàllaa koy def. Jamono bu mu ko defee ci kum ko mën a def, nangul ko te gunge ko. Loolu la rek, mais kii dem moom suñu borom a ko xam. Kii Yàlla jiital ni kii moo war a dem, su boobaa teg ko loxo rek te muy dem. Soo ko tegul loxo yi tamit da ngay sonn, mais day dem. Ak ku ko Yàlla yéene rek nga ne ci kanam, ñëpp bokk topp sa ginnaaw, jàppale la nga jëm ci kanam, parce que booy génn Thiès ngay génnee drapeau pour porter ko. Kon kooku ku mën a doon war na noo mën a topp sa ginnaaw jàppale la, ak mboolem mbër muy takk ngeem fii ci biir kees nag, yéene nañ la loolu, waaw.
Dafa mel ni Boy Jaxaaw dafa yenni waa Thiès.
Waaw, loolu même budul dara sax, xolu Thiès waa koo mën a laal démb wala bërki démb, danaa Boy Jaxaaw Yàlla na ko Yàlla may ndam, bu ko xamul sax loolu la koy yéene. Loolu kon boo nee yenn na waa Thiès, danaa la dëgg la, ndax koo lamb xolam te mu dëkk Thiès démb te deretu Thiès di daw ci yaram rek, loolu nga ko yéene démb. Kon boo nee yenn na waa Thiès, dama naa la dëgg la.
Kon daal yeewu na.
Waaw.
Comme ni ko Safi waxee.
Waaw, Safi moom dëgg la, da nga koy remercier bu baax, parce que ragal péete day xañ a wërsëg. Am na loo xamante ni nii nit bu ko dee dégager, bu ko ci yedd. Li mu gëm la wax. Moom li mu gëm loolu la wax. Te effectivement loolu tamit dama ko koy nangul, parce que nit ku ne ak sa gëm-gëm.
Ami téléspectateur bu Merveille Thiès TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ci képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel lii di Merveille Thiès TV. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di kër champion bi nga xamante ni ku ne kenn dootu ko présenté ci làmb, Boy Jaxaaw, nekk ndaanaanu làmb. Tey ñu ñëw fekk ko def ak moom entretien, ñu fekk ko buntu këram ak gars yi nga xamante ni ñoom la seqal làmb. Ñu nuyu ko. Boy Jaxaaw, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di ziar waa Merveille TV, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di sant, di leen gërëm seen déplacement bi ngeen fi ñëwee nii. Waaw, ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni nii bëri nga combat bu am solo, combat boo xamante ni mën naa ni sax yennin nga ay yennin nga nit ñi ñu bari ñëpp, mën naa ne Thiès gépp yéene woon la làmb ji. Tey nga am ci victoire bu am solo bi, tey lan la la def?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Moom balaa ñoo def dara dañuy sant rek, parce que lépp suñu borom la quoi. Tey moom moo dogal tey ñu bëri ji woon am ndam. Bu dogaloon leneen tamit dañ ko koy sante rek. Waaw, ñu ngi si sant tamit waa Thiès gu baax, parce que tey mën naa ne tey bu nekkoon 100 lañu, 90 bi yëpp ñun la ñu àndal. Kon donc sant Yàlla la quoi, waaw.
Sant Yàlla la bu wér a wér a wér. Dañuy ñëw ci avant combat bi, naka nga préparé li nga xamante ni moo di Ousmane Gandigal? Dafa mel ni da ngaa yoroon sa télé rek di jàng Ousmane.
Wallahi azim, seetaanuma ko sax de. Man moom farataaluma di bëre di seetaan mbër. Toujours loolu donc moo may intéressé quoi. Mais leneenu mbër intéressé wu ma. Wax dëgg fa Yàlla.
Ñaata séance la doon saa di def?
Non, man combat bi deux séances dong laa si def. Waaw, entraîné wu ma si trois séances. Dama doon xëy matinalu dem salle. Ngoon gi ma ñëw terrain. Waaw.
Daal di contact.
Daal di contact.
Gis la Boy Jaxaaw dugg ci làmb ji, ñu gisaat beneen Boy Jaxaaw ci làmb.
Waaw, parce que ñun ay xale lañu. Ndaw, xam nga, liggéey dong, parce que làmb mooy suñu métier. Amuñu beneen métier lu dul làmb.
Kon donc heure bu ñu ñëwee si làmb rek, beneen kanam la ñu war a wone, waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni tey combat bi bëre nga ko, naka nga bëree ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Gandigal?
Waaw, dama bëre ak moom, ànd ak samay mbokk, ànd ak sama waa écurie, surtout waa écurie bi. Soo ba léegi fii lañ nekk. Ànd seeg ñoom, ñu entraîné ndoo ko, préparé ndoo ko, demandoo stade. Man dong bëre ma woon, ñoom ñëpp doon bëre. Xëy na man dong maa nekkoon ci biir géew gi. Waaw, ñu def si lu jaar yoon, Yàlla suturaal ñu am ndam, waaw.
Est-ce que mën nga ñëw décrire combat bi, ni nga ko bëree ak ni nga ko daanee?
Daaw combat bi, arbitre dafa sifflé, mu def lu muy def, ma def lu may def, ma daal di dox par pas ñëw si kawam. Wan ne ko ne man xale la, dama liggéey. Cokkaas ko droite, mu daw dóor ku ñu daje. Mu dóor ma uppercut, dama jël coup. Moom ma dóoree uppercut, ma téye ko, dóor uppercut, dóoraat, dawal sama loxo si ginnaaw. Mu daw tante plaqué, ma yokk ko, waaw.
Gis nga ko.
Non, boobu moom da doon tante rek, boobu da doon tante xool ba xam dina réussir wala du réussir. Waaw, ci sama xalaat.
Ci téléspectateurs yi, dañuy dem seeti combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Boy Jaxaw ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Gandigal fële ca hippodrome Ndiaw Macodou. Sidi Diakhaté production daal di dellusiwaat léegi léegi.
Kawo, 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 dafa kawo, dafa kawo.
Tonte ñoom ñaar.
May tonte.
Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Ousmane
Boy Jaxaaw, waaw, Ousmane Gandigal nee na ko maay roi fii.
Roi fii.
Boy Jaxaaw ne ko doo sama roi.
Ay, doo sama roi.
Tey lay leer.
Tey lay leer.
Tey lay leer.
Ci hippodrome Ndiaw Macodou. Première édition drapeau Yankhoba Diattara, organisé by production Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail, fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Ki nga xamante ni moo di Boy Jaxaaw waxoon na ko, nee na ko gileem bu tewee naar day jommali pël, wante ginaar bu xëyee topp kay dem tool daa gisul kay soq. Kan mooy soq tey? Ñoom ñaar, diggante hippodrome ki nga xamante ni nii mooy Ousmane Gandigal ak ki nga xamante mooy Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw fermé na ki nga xamante ni mooy Ousmane Gandigal. Attention Ousmane, sàmmal ma sat, attention, moytul gos ba, waxoon naa ko koor bi. Attention, Boy Jaxaaw mu ngi door, Ousmane a ngi door, sàmmal ma sa suuf gi.
Kon liñ doon ragal lii la. Lii lay ragal Boy Ousmane Gandigal, lii mooy caay-caayam. Da lay kor di la dóor ay rafaalam.
Ay rafaalam.
Waaw, fi mu ne Ousmane Gandigal moo jekku Boy Jaxaaw. Ma combat ah lamb waxul dëgg, gis nga ràcc na.
Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal. Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal. Xale bi dafa amee Gàccey daan fañ na ko.
Gàccey door. Gàccey door.
Gàccey daan fañ na ko.
Kon dafa mel ne Boy Jaxaaw Kon Boy Jaxaaw jël na ndam.
daan na ki nga xam mooy Ousmane Gandigal. Ay waay, daan na ko.
Mooy roi kon ne.
Mooy roi bi.
Mooy roi.
Mooy roi bi. C'est le roi. C'est le roi. Ay waay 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 waay. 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 Ay waay waay waay, daan na ko waay. Ay waay waay, daan na ko waay. Ay waay waay, daan na ko waay. Ousmane Gandigal daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Mu ngay julli. Mu ngay julli. Mu ngay julli.
Ayca, ba léegi mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni seetaan ngeen ki nga xamante ni moo di Boy Jaxaaw, jël bi mu ko daan, bëri nañ ñoom ñaar. Ousmane Gandigal daw di jël pour plaquer ko, ki nga xamante ni moo di Boy Jaxaaw yokk ko, mu daal di kii. Dafa mel ni doole nga ko daane.
Waaw, loolu bokk na ci doole. Waaw, boo xoolee làmb ji, indi nañ ci doole ju bari sax. Waaw, indi nañ ci doole ju bari. Xëy na nag daa foogoon ni loolu du doole wala poids bu ma yor moom moo ko wala dara, xëy na moo doon tante loolu. Waaw.
Ñu gis lu bëree bëri que ni Boy Jaxaaw dafa concentré de trop ci làmb ji.
Waaw, làmb ji bis bi moo ko laajoon quoi. Bis bi moo laajoon loolu.
Ousmane Gandigal nga daan ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Fan la Boy Jaxaaw jëm?
Waaw, ñun de ñooy toog rek, kon dañoo am staff moom, ñooy toog di xaar.
Mais Boy Jaxaaw pare na ci waa Thiès.
Waaw, même bu nekkul woon Gandigal sax du ma bëreeg waa Thiès. Tey ñaanu ma ko Yàlla, même bu ma daanoon tamit du ma bëreeg waa Thiès. Waaw, instant yi moom sama bët mu ngi ci mbëru Ndakaaru yi. Waaw.
Zarko.
Waaw, surtout loolu moo ngi naan waaw Thiès Gandigal da leen téye, di leen duma, di leen daan, xam nga. Booy bi Gandigal da koy defal moom rek, su ma ko jàppoon man dama koy defal affaire. Asantuma ak keneen ak keneen. Waaw.
Zarko daal kon baax na, bu ñëwee baax na.
Zarko, waa Thiès duñu moroomam sax, waaw.
Moom am na moom.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, dégg ngeen ko, mu nekk koo xamante ni nii, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci làmb ba mu koy mar.
Ah, luñ ñu digal la rek.
Non, démb damaa gis garaaw, damaa gis ay jantal mara ci biir. Man daal lim démb làmb ja damaa jommi, damaa mujjee jommi man.
Luñ ñu digal la rek, luñ ñu digal la rek.
Wala gars yi dañu Ousmane Gandigal wala loolu ah.
Gan la rek. Xëy na nag daa daje ko gën a nekk mbër quoi. Waaw. Parce que wax naa ko si njëlbeen ba, nee naa ko waroo woon jël avance bi. Waaw, parce que lu Yàlla def si doomu aadama, nit mënu si dara. Kon donc lu Yàlla def la, ñoo ngi ko koy sant bu baax a baax a baax.
Ñu bari daan ni woon bi nga jëlee combat bi, risque la Boy Jaxaaw def, parce que waru woon a jël Ousmane Gandigal. Lan moo waral nga jël combat bi?
Non, du risque, dañoo waroon bëre rek. Dama xam ne tey man maa ko fi dese. Mar day taali tey bu ma daanoon, si Modou Anta la jëm wala ambulance. Parce que bu boobaa ñoom ñaar kenn mënatu ko see bañ. Kon donc il fallait que ma jël ko, freiné ko, te loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Yaa ko freiné.
Ñoo ko freiné, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi nga xamante ni démb def nañ une forte mobilisation ànd ak yow stade?
Waaw, loolu damay sant rek. Dañuy leen sant bu baax, di leen masaw coono. Ba Yàlla def nañu dem si jàmm, ñëw si jàmm, déggoo kenn am na lii wala déggoo kenn gaañ na fii wala. Parce que tout le temps rek maa ngi sóoraale, man heure may bëree damay sóoraale samay supporter. Kon donc alhamdulilah, di sant waa Jaxaaw, Caali, man na Fall. Waaw, parce que boobu xam nga rek gars yi ñu bari dañoo xawoon am pression ci combat bi. Te man moom dunduma yooyu quoi. Waaw, man moom làmb du ma ci xalaat, du ma ci def dara. Parce que li ma intéressé mooy man li ma am ak li may indi, loolu ma intéressé ci làmb. Di sant tamit sama waa écurie, maa ngi leen sant bu baax, ku si mel ni champion Mama Père Babacar Doucet, maa ngi leen sant bu baax. Sama fans club bi ak sama staff, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Bara Cissé. Maa ngi nuyu bu baax imam bi, imaamu jàkka ji. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Képp ki nga xam ne tey jàppale nga Boy Jaxaaw rek, Boy Jaxaaw maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Maa ngi sant waa Noto, ñoom bu ma amee combat dañ ciy sonn. Waa Pambal dañ ciy sonn di si jàpp, waa Morolan ñoom tamit waxi nopp. Di sant tamit waa Fandène, dañuy jàpp si combat bi. Waa Joal dañuy jàpp si combat bi, Mbour ba si Gandigal googu noonu, gars yi dañuy jàpp samay combat. Ku si mel ni waa Diofior dañuy jàpp samay combat, waa Fimela ñoom tamit dañ si jàpp, waa Casamance. Maa ngi sant ñëpp, waa Dakar. Di sant tamit mara yi nga xam ne tey dañuy jàppale Boy Jaxaaw te Boy Jaxaaw tegu leen bët. Wallahi hazim, ñoo xam ne dañuy sonn si man te musuma leen teg bët. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp, di sant tamit suñu géwél yi, ku si mel ni Maam Seex, moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek. Ak képp ki nga xam ne tey danga ci sonn, ndongo daara yi, xale yi ndaw yi, dawalkatu jakarta yi, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëm tamit ki nga xam ne mooy sama président Habib Niang, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gis naa nu may taxawoo, gis naa lépp lu muy daj si man. Kon donc li mu bëgg, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal. Grand Lay Sène, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que tey boo xoolee lépp lu jëm si wàllum luy nit ñi di jëfandikoo rek, moom moo koy indi. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak Lamine Aïssa Fall. Di sant tamit Baye Jibi Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit Bafu ak Grand Manu, ñoo ngi koy sant bu baax. Grand Lay Saw, maa ngi koy sant. Aziz, maa ngi koy sant bu baax, mook jabaram say. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ci suba rek lañu déggante, parce que làmb ji fekk ko fi, moo ngi dafa voyagé ak soxnaam. Maa ngi koy sant bu baax, di leen gërëm, di sant képp Mbaalo Ndiaye, waa marché central, waa Moussante, Madina Fall, ñëpp. Di sant Babacar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Birane, maa ngi koy sant bu baax. Bamba ak As, maa ngi leen sant bu baax, ak Sidi ak ñoom Amad Lo. Képp ki nga xam ne tey sonn nga rek, Boy Jaxaaw moo ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Tàggatoo bi lan lay doon kon tey?
Tàggatoo bi di jox gars yi rek na ne nañu waajaat rek, ndax xam naa ne moom day demee wala après demee ñu commencé waat suñuy entraînement, toog xaar leneen. Suñu écurie bi tamit, man dong bëreewu ma fi woon. Amoon nañ ci cinq combats. Yàlla def ñu Ñu gagné trois yi, perte deux yi. Ku si mel ni Volcan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu amaatee combat suñu borom defal ko ndam. Ak Sonko, mooy chinois bi quoi, moom tamit bi mooy premier combat am. Xëy na beneen yoon te dinañ xool adversaire bu ñu koy jox, parce que kii waajal moo ko sut quoi. Waaw, Caatu Boy Jaxaaw ñu ngi koy félicité ak Jamteeri numéro 2. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaw.
Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Gis ngeen ko tey fi leen ñëwoon fi nga xamante ni mooy kër Boy Jaxaw, def ak moom li nga xamante ni moo di entretien. Saa su ne dama koy wax ci bu daggul dikk mbaam yendoo teng, waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg rax ca përëm ca rajo buñ ne neex na taxu moo nuñ ko mooñee, faaw ñu dem vaar. Ki nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi, Njàmbeen, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal téléspectateur bu Merveille Thiès TV, di ja am zo ngeen doon am ci présentation bi, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen émission entretien fii ci Merveille Thiès TV. Jaajëf.
KO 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 dafa KO, dafa KO, dafa KO, dafa KO mbay tey leen ci Sosowo.